Bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñu niy déglu ci rajo Xassida Online Touba Monde bi, wala ngeen ñi seetaan ci Touba Monde bi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañu amal fii ci Malpensa Fiere, mu di guddi gi nga xam ne moo di 27 ci weeru rajab, ñu di ko wooye Kazu Rajabin. Mu mel ni su ku tudd Kazu Rajab, sa xel dina dem ci ñaari xew-xew. Bi ci njëkk mu di al Isra wal Mi'raj, ñaareel ba mooy feeñ gi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké feeñ na ko ci. Loolu lépp nag di ay ngëneel. Ñu toog ak sunu jëwriñ, sunu mbokk taalibe Serigne Abdoulahi Diop Daarul Xasanaat. Kenn ku ne miin ko ci rajo Xassida Online Touba Monde bi, miin ko ci itam Touba Monde bi TV. Serigne Abdoulaye Diop Daarul Xasanaat, Serigne Abdoulaye, mu mel ni tey diñ fee dajee ngir Kazu Rajabin, muy fàttaliku al Isra wal Mi'raj, waaye itam fàttaliku gane gi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké gane. Boo nu doon tënkal rek ci am njàngale mu gàtt, nan nga nuy tënkale al Isra wal Mi'raj?
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Astaghfirullah alazim lazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Tawbata habdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala nafan wala mawtan wala xayaatan wala nushuran. Sallallahu ala Muhammadin wa radiyan xadimihi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Ibrahima, noo ngi lay nuyu bu baax, di sant bu baax tam ci dalal gi ñu ngi dalal, doon ci ku xeeboot nag, waaye ñu jéem rek jéemandi ci li nga ñu laaj, muy lu am solo loo xam ni Isra wal Mihraj. Isra wal Mihraj li nu ko nettali mooy alquranul karim, muy saaru Isra woowu nga xam ni aaya bi ci njëkk sunu boroom wax na ni bàkk na boppam ni moom mi nga xam ni moo yéege jaamam ba diggante ñaari jàkka yu tedd yooyu, waaye yegg ba ci xudratul xurs, yegg ba ci diwaanam bu tedd boobee nga xam ni fa la diyaale ak moom. Ñu bari nag ànd ci ay wuute, ñenn ñi ni gént la, ñenn ñi ni ay nelaw la, ñenn ñi ni ruugee dem, ñenn ñi boole lépp moom ni nga xam ne noonu la demee, nga xam ne noonu la ko Serigne Touba indee, mul bil jismi jëhra, nga xam ne jëmm ak ruu la suñ boroom yéegee. Suñ boroom wan ko fa ay xéewal, wan ko ay màndarga, teral ko, waaye jox ko li gën ci diine ji, muy julli juróom. Ba mu xëyee di ko waxtaanee ak saaba ya, yéefar yi weddi, waaye Ababacar Sadiq dëggal ni ginnaaw moo ko wax rek noonu la demee. Muy taarix nag, ndax ponk lislaam yi julli, xam nga ni bu ne da ngay gëm suñu borom subhaanahu wa taala, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lañ ca teg rek mooy julli. Koor doog a ñëw, natt asaka doog a ñëw, aj Màkka boo ko mënee. Mu mel ni ponk boobu alquran li muy kawe kawe, Seydina Jibril moo ko andi, moo daan andi aaye. Ndigalul koor it Seydina Jibril moo ko andi, waaye ndigalul ajit Seydina Jibril moo ko andi. Waaye dañoo gis ni julli bi ko suñ borom nammee jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ko woo ba ca moom, jox ko 50 julli ci guddik 26 yi jëm ci guddik ñaar, maanaam bisub 27 bi. Wax nañ ni bi mu ko joxee 50 julli yooyu ba muy wàcc, Seydina Muusa Alayhi salaam la dajal, mu nuyu ko, kañ ko, sargal ko ci teraanga ji ko suñu borom defal, laaj ko ni ko lum la jox, mu ne ko jox na ma 50 julli. Seydina Moussa ni ko dellul, ndax sa xeet wi dañuy ñàkk jot, dañuy néew doole, dañuy bari ay yitte, 50 julli duñ ko mën a matale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dellu ba ci suñu boroom mu wàññil ko ko ba muy 40. Mu dellusiwaat ba ci yonent yàlla Moussa alayhi salaam, mu wax ko lim ko ko defal, lim ko ko wàññile, mu ne ko dellul, xam naa sa xeet wi mujjug jamono la ñuy dajal, gàllankoor yi daña bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat ba ci suñu boroom mu wàññeeti ko. Wax nañ ci taarix nii da cee teggiwaat yeneen 10 muy 30. Nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dama mujj mel ni ndaw diggante sunu borom ak Seydina Moussa. Ba ca mujj ga suñu borom ni ko léegi def naa ko juróomi julli, waaye dogal ba wéy na, ku julli juróom ma fay 50. Bi mu wàccee ba ci Seydina Moussa alayhi salaam, mu ne ko ci lum la ko yamale, mu ne ko juróom, ba mu bëgg ni ko dellul, mu ne ko nag am naa kerse dellu. Kon loolu mooy taarixu Isra wal Mixraaj, ñu andi ci julli juróom, muy lu kawe ci suñu boroom, ndax jaam bi fi mu gën a jege suñu boroom mooy fi mu këppe ab jëm ci suuf. Loolu kon muy ab jàngat buñ war a def, muy li ñu wutale ak yéefar yi mooy julli. Waaye sëñ Ibrahima, boo xoolee 50 julli yooyu, am na ñoo xam ni ba tey ñi ngi koy matal. Naam danañ def juróomi julli muy farata, waaye danañ def 40 rakka ak juróom, maanaam 40 julli ak juróom ci naafila. Ndax ñaari rakkay fajar xam nga ni naafila la, nga teg ci ñaari rakkay suba. Bu tisbaar jotee nga dawal ñeenti rakka, tisbaar ji nga teg ñeenti rakka muy farata yi, nga teg ci ñeenti rakka yi naafila. Takkusaan ji jot nga def ñeenti rakka dawal ko, julli ñeenti rakka yi farata yi takkusaan. Ginnaaw takkusaan kenn du naafila, da ngay ñaan rek. Timis jot muy ñett, nga julli ñetti rakka yi timis, pare teg ci ñaari rakka naafila. Xam nga timis ji tool na, waaye boo dee continuer da nga yaakaar danay tooli. Gee ñëw nga def maanaam ñeenti rakkay gee, teg ci 10 rakka yoo xam ne naafila la, ak ñaari rakkay safa, ak benn bu witar buy complété timis ja, mu mat 50 julli. Am na ñoo xam ni boo ba tey ban xàmmee ñi ngi def 50 julli. Am ñoo xam ne nag julli juróom yi moom tëna leen lépp ci man-manub seytaane, jax-jalub seytaane, ak topp àdduna, ak topp bànneex, ak topp maanaam sunu bakkan. Ndax ñetti noonu yooyu kat ñoo fi nekk. Nashadu noonu mu nekk ci yaa ki munafiqun, nashadu muy nuun gi muy nafs, seytaan, hawa, dunya. Ñooñu daal ñooy noonu yi nga xam ne ñooy gàllankoor doomu aadama bi ba mënta yegg ci suñu borom. Loolu daal sëñ Ibrahima ci tënk mooy ci gàttal, maanaam mooy taarixu Isra wal Mixraaj.
Jërëjëf sëriñ Abdoulaye, ci biir waxtaan wi jàngewaat nañ ci xam la ne sun borom lépp lu mu digle rek mënees na ko. Dugal na ci nag yërmaane ngir ku matal juróomi julli yi, julli gu ne sun borom bu la ci fayee 10, mel na ni 50 yi dina ñëw. Waaye teewut sa biir waxtaan itam leeral nga ci anam woo xaye bu nu jaaree mën na noo matal 50 yëpp, te bu boobaa itam day gën a yokk sun tawféex. Ci biir loolu itam mu mel ni kon xew-xew bi dafa lënkaloo ak ganeek Cheikh Mouhamadul Fadil, te gis nañ ne moom itam bi mu ñëwee mel na ne liggéey na ci julli, ndax ku tudd jumaay Tuuba tudd nga julli. Kon mel na ni boo nu doon tënkal ci Cheikh Mouhamadul Fadil, yan jikko lan war a mën a roye ci moom ba liggéey bi nga xam ne moom la doon wëyal, nun ñi itam bu ñëwee mën ko wëyal, ngir loolu ragal naa ne mooy doon li ñu mën a jëriñ fii, mooy doon itam li ñuy jëriñ ëllëg. Ngir Serigne Saliou daan wax ne bu nee nangam mëneesu ko, mu ne kii jiim waxtu wu ne day kawe ki nga xam ne jiimut. Te it yonente bi moo gën ñëpp sallallahu alayhi wasallam, te sun borom danoo digal nu roy ko.
Kon jàpp naa ne keneen ku man doon it war nañ koo mën a roy, sun melut ni moom it incha allah mën na noo raw sunu maas.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Jërëjëf Cheikh Ibrahima. Cheikh Modou Fadel moom xam nga dafa bokk ci xéewal yi Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa moom xéewal la, waaye njabootam gépp xéewal la, xéewal la moom it. Mu mel ni dañoo doylu ci sëñ bi, mu buuñaa ñu waatal ñu waa këram ñi. Waaye Cheikh Modou Fadel ci xoromam dégg ngeen mu naan yonent bi dañu lay mëni cëpp, maanaam moom it ci guddi gii lañu ko Yàlla baaxee, muy ngëneel, ndax fadlullaahi yuti man yashaaw, Yàlla rek moo ko def, keneen mënu ko. Mu làmboo jikko yu bari nag. Cheikh Modou Fadel bu ma xoolee ci jamono ji ni ñu koy jàngate, dana baax loolu ñu waxtaane ay maanaam ay kiraamam yim def, jubóog yim jubóog suñ boroom. Loola damay wax ni résultat la. Waaw, fam jaar nag ba am loolu fa faa jar a gëstu, ndax li mu daan def kenn mënu ko, ndax fa mu jaar kenn dafa jarul. Li tax sëñ Fallu la mu daan def kenn mënu ko, fa mu jaar la kenn jarul. Ndax ba ca njëkk nga am sa wayjur jaay njureel ga jënd kook taalibe, te loo jaay njëg ga yaa ko moom, waaye daa yëkkatiwaat njëg ga def ko àddiya. Xam nga ko kon boo dee xool amut wayjur. Ñun ñii kan nga gis ko ci naw wayjuram ba tax njureel gépp nga jaay ko jënd ko taalibe? Toppante boobu kon amut. Ñaareel ba, xam nga mook Cheikh Moustapha magante wun lu bari, ñoo bokk at mi, am na ñu ni ñoo bokk at mi ca Daaru Salaam. Waaye xoolal ni mu ne dann Cheikh Moustapha teg ko ca kaw, xoolee ko sëriñ bi, ba ni leen sëñ bi boolee ci Touba ñu ne fa ci jamono ju metti te mënuñoo jóge foofu di ñëw ci sëñ bi. Waaye ndigal lu ko Cheikh Moustapha jox moom mu jëfe loola, topp ci ginnaawam, ànd ak moom, def ko sëriñ, def ko sax mag, def ko sëriñ, di wéy ci ndigalam, di xool ay bëgg-bëggam, jàppale ko. Ndax bi nga xamante ni sëñ bi làqu na ci zahir, yombutoon yoon wi taxaw ci jooju jamono. Waaye Cheikh Modou Fadel laxasu ànd ak Cheikh Moustapha al Karim ak ay rakkam, ñu taxaw Cheikh Moustapha ba la cay kéemtalaay kattanam lépp mu mate ko. Beneen jikko bi ci des mooy mën a boole ñëpp, amul xej ak seen, jullit yi suñ boroom yi ak jaami suñ boroom yi ñëpp la ëmbal yërmande, bëtub yërmande. Maanaam sëñ Fallou amutoon ni kii ab jullit la kee leneen la, moom daal li sangam bu tedd ba laa koy tuddee muy Cheikhul Khadim waxoon ni yaa malikal mulki yaa man jalan xawadin irham jamil alwara yaa xëy radaha jooju. Moom loolu la doon jëf, maanaam alwara jooju nga xam ne lépp lu Yàlla bind rek, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ko ci hadis ni lépp lu am res wu tooy na nga ko amal, na nga ko ëmbal yërmande. Cheikh Mouhamadou Fadel ci loolu la doon dox. Loolu ndax gis nañ ko suñ jamono ji, ndax amul kenn koo xam ni dana xool moroomam gis lu baax yabal ko ca ni ko jiituma ci. Loolu amut. Ba gis nga lu ci bari nit daana yor lu ñuy tere ñu askane la ko, mu dikk mu suturaal ko ni leen maa ko moom, maa ko moom. Ba ñi koy sonal dem mu waxtaan ak moom ci njëkk ak teranga, te du ko weer, du sàgg suturaam, te lu mu ci waroon am dana ko ko jox ba noppi nag ni ko boo ëllëgee bu ko defati. Tey jii képp kun andi koo xamante nii gis nga ko ci safaan, la nga njëkk a def mooy jéebaane ko, wilipande ko, toroxal ko. Kon jooju jikko war nañ ko jàng. Gone ak mag la yemale. Gone guy wax dana la déglu, mag muy wax dana la déglu. Mu ëmbal ñëpp yërmande joo xamante ni da ngay wax ni da nga romb ngi gisam googu dugg ci biir kër gi de sa bët xonq lool, waaye booy génnewaat ci kër gi di rombaan gi gis sa bët bi day weex, sa xol bi sedd, ndax sëñ Fallu mi nga fekk ci biir te du tas yaakaar. Kon sëñ Ibrahima, Cheikh Mamadou Fadel, ngir ñu mën a jariñu ci moom, ngir li nga xam ne suñu borom defal na ko muy mu na am mu am ak Méngoog kun fa yàkkoon, faw ñu tege ci njub, faw ñu tege ci laabir, faw ñu tege ci àndandoo doon benn ngir buñ bëggee am ndimbal loola, te loolu mën na ko te jugu fi. Cheikh Ibrahima.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, xam naa li des ci waxtu bi bariwut. Mu mel ni suñ jamono ji fi mu toll dafay bari ñoo xam ne dafa mel ne dinay réere wooteeb sëriñ bi ak njabootam gi mu fi bàyyi itam, nga xam ne waxtu wu ne lin daa yeesal mooy li sëriñ bi daa digle rek. Te gis nañ sëriñ bi bis bind ne lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu. Mu dellu wax diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal illaahi wa bihi nu jaddidu. Kon loolu ak fi jamono ji toll nga xam ne ndaw ñi day mel ni ñàkk a jiital jàng ci seeni mbir, ni ko sëñ bi waxan ne bokk na ci pexey saytaane saddal muridiina anit taallumi. Loolu nag dafa mel ne am na lum nuy jural loo xam ne buñ ci taxawut lu bari dina mel ni luy ñagasal yoon wi, ndax yàq gi moom mën na noo jàpp ne du fa egg. Waaye nag li koy ritaxal ragal naa ne kenn ku nekk ci nun war na ko xam. Te sëriñ bi moom ragal naa ne lim liggéey ci tawxiid, ndax egg na ci wax na sax murit li jëkk ci li mu war a def mooy jàng tawxiitam. Te ragal naa ne bayit wi mu wax képp ku ko jàng di nga ci dégg kenn ak yàlla, muy li wax ne allahu mawjudun bi xayri mujidi fa innahu mujidu kulla mujidi, allahu kaamilun mukammilun siwaa alkawnu kulluhu lahu wa ma hawa. Kon sëñ Ablaye, ci ak gàttal nan nga nu mën a tënkale tawxiid du sëriñ bi ban gën cee mën a xam fan lay teg suñu tànk?
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima, loolu dafa mel ni jamono ji moom dafa bari lool te ñëpp kat dañuy tuddoo sëñ bi. Ma fàttali la mu waxoon rek sëriñ Amsatu Jaxate. Xamsatu mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jamono ngi ñëw nit jiito mbooloo ànd ak ñoom wutali sawara, te nee na dañuy daw, te nee na kenn mën leen a tee àgg sawara, ndax la ma nekkoon dañ caa nekkut. Sëñ bi andiwaat beneen bayit, at loobu minkal xel mi xablal xamal la wax. Kon mu mel ni bala ngaa jëf war ngaa mën a am xam-xam, te xam-xam bu ko sëñ bi wax xam-xamu diine tax muy wax. Cheikh Ibrahima doyoon na sëkk, ñun ñëpp bir nañu ni sëñ bi loolu nga wax ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatu xaraway ni Ahmadu, loolu koy leer na nañ. Waaye am na beneen bayit bu gën a leer loolu nga xam ne dana teg yàlla palaasam, teg yonente bi sallallahu alayhi wasallam palaasam, teg boppam palaasam. Xalama ni raxmaanu fii safina bi anna ni xaddiimu zil madina. Nee na ba mu ne yulub ca gaal ga rek la ko raxmaanu mooy kan? Suñ borom subhaanahu wa taala xamal ni ko moom mooy xaddiimu kan kay tëdd ca Madina. Kon suñ borom feeñ na foofu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi muy liggéeyal feeñ na foofu, moom it martaba bi muy yóotu muy ab abdu wala xaddiim ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dikk na foofu. Kon bu jamono demee ba nit ñi réere seen diine, réere seen tawxiit, ba bëgg a teg suñu sang bi Sëriñ Tuubaa palaasu ñu jéggal ma suñu borom, kon ñi ngi ci jaayil. Te loola li ciy metti sëñ Ibrahima mooy ñi nga xam ne ñi ngi xool yoon wi te dëkkal ñu fu dëkkut, ak di jàpp ni nun danoo bokkaale, loolu rekk koy indi. Waaye sa wasila moom dafa dox sa digg ak sëriñ suñ borom, loolu tax ñu koy xoole suñ borom, waaye du suñ borom. Cheikh Moustapha, gis ngeen yoon wu mu ñëwee woon ci kër gi, yegg gis ak ku baax ki ba dëpp dàll yi fi mu ko tegoon, dong bi da koo jël tegal ko ko ci kanamam, mu romb dàll yi, dong bi gàdduwaat dàll yi tegal ko ko ci kanam, mu rombaat ko ba muy ñetti yoon. Mu ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kii ñu jóge ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal, mu ne ko waaw Mbàkke, mu ne ko astek ki ko bind. Kon ñooñu xammee nañ suñu borom, xam nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xammee sëriñ bi. Gone yi nga xam nag léegi li ci ëpp sëñ Ibrahima dégg xasida gu génn ñu dem di ko durus te seen diine matut.
Te xasida yii sëñ bi fa mu ko doon binde, maami kenn jotiwu fa, kenn dimbaliwu ko ci, benn araf dimbaliwuñ ko ci. Fa mu ko doon binde bakkanam lañ doon bëgg a jël, fa mu ko doon bindee ak njabootam lañ ko tàggaleel, fa mu ko doon bindee am réewam lañ ko génne. Kon buñ demee ba jëmi jamono ñu jot ci boobu liggéey, am na neneen nuñ koy jàppe lu dul nag jàppe ko ni maanaam lii kat moo war a daj dëpp gi ci ndigali suñ borom yi. Sëñ Tuubaa lam daan digle mooy koor sax bu masaan jub dani ku mën a woor booleeg liggéey bi na nga ko def, ku mënta woor booleeg liggéey bi na nga bàyyi liggéey bi te woor. Kooku kon xam nga ni ndigali suñ borom yi woyofalu ko. Léeg-léeg mu fëgg nit ñi kër kër mu leen dem leen jaamu ji Yàlla, man sama bopp laay jaamul Yàlla, dem leen jaamu ji Yàlla. Léegi nag kon war nañoo aar mbirum sëñ bi, nun ñi nga xam ne ñooy tuddoo sëriñ bi war nañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo war a aar patrimoine sëriñ bi te seet fa nga xam ne fa la nekkoon muy kennal suñu borom subhaanahu wa taala. Waa ji wéetal suñu borom kay moo ko tax a julli ci géej gi. Bu doon yëfi boppam rek kay ban ko taqalee garaatu xubbu ca Daaru Xudoos mu yam fa. Waaye nag bëgg leneen, bëgg a sowee xeetam wi nga xam ni ma ngi koy wax ci wala xad karam naa ijar rujoohi ilaa xawmi saadatana wal tak fi naa yow mi jamel xalqi niiraana, ñibbeem gi na doon ak njot ci sawar ci aw nitam. Kon kooka am na leneen loo xamante ne mu ngi ko doon séntu muy yërmande suñu borom ci jaam ñi, yërmande suñu borom rawatina kon ci taalibe yi. Waaye moom ñëpp la daan wax, moom daawut wax sax murit wala sama doom, bu doon loolu mu yem ci, waaye alwara la daan wax, mooy lépp loo xamante ne rek suñu borom bind na ko, moom daana ko sàkkul yërmande suñu borom. Kon nan xàmmee te dellu ci njàng mu leer moo xamante ni sëñ bi maanaam jëf bu jiitoo xam-xam ak réer, ci réer rek ngay dugg. Ñu moytandiku ñi nga xamante ni dañ lay woon naan la kaay mu wan la Yàlla, gisagun ko ko fi gis, kaay mu wan Yàlla ku la ko wax mi ngi lay réer. Dem leen jàngi xam lii diine, xam lii siraatal mustaqim, teg Sëriñ Tuubaa fi ñu ko war a teg, muy suñu wasila suñu digg ak suñu borom, ñu déglu ay ndigalam bàyyee teram. Tax ndigali Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Ibrahima wuute wut ak ndigalu suñu borom, wuutewul rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan digal saaba ya. Kon loolu war nañ ci tënku te war ko xàmmee, ndax léegi kat lii riir bari na lool, lii xuyit bari na, ndax ni mu amee ci donga yi ñuy xëcc lool, noonu la amee tam ay kilifa yoo xamante ni ñi ngi wane seen bopp ci loo xamante ni duñ ci dara. Le Sëñ Abdou Lahad doon wax, teraanga ji bum ñu nax ba kenn ku ne yaakaar ngi dara nga ci, ndax Sëñ Tuubaa kat fa mu ko doon ñaane amul kenn koo xam ne daana wax amin, moom dong moo fa nekkoon. Kon nag nañ ko xàmmee te xam moom fan la mën a fan la tege woon, mooy fi mu tegoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy jëwreem di sëriñam, waaye fi mu tegoon suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ko bind. Noo ngi jégg lu baax sëñ Ibrahima.
Jërëjëf Sëriñ Abdoulaye, mu mel ne fi nga daaneele say kàddu, xam la ne li ëpp ci ndaw ñi dañuy daw jëm ci xasida yi, loolu de lu baax la, waaye dafa mel ne li sëriñ bi wax ne wabe kitaabati rabbi rabbi kulli mutaali'an li wajhi rabbi, mu mel ni foofu waxul benn xasida waaye dañ sama mbind. Mbindam nag day mel ni sëñ bi ci boppam moo ko séddaleel boppam, ndax boo demee ci xasida bayit bi wax ne xadayta bi aqdi wat tasawufi wal fiq iyaali bi sikri ma salaati wa bil matxi. Kon mel na ni foofu dafa mel ni xam-xamu tawxiid la jiital, ndax dana xadayta bi aqdi tawxiid dugg, wa tasawuf tasawuf diq wal fiq niw. Kon day mel ni ñett yooyu moom la jiital, kon day mel ni jiital ko mooy war ci ñun. Iyaali bi sikri wa salaati nag muy matx ak salaati door a ñëw. Kon sëriñ bi bind jës bu, bind ma waaxibu, bind ma xàddamaat, bind ma faatul bisri, moo bind tasaw di saxaar, moo bind tasaw di subaan, moo bind ma saalikal jinaan, moo bind jawharu nafis, moo bind saadatu tulaab. Kon day mel ni nag boole lépp mooy tax nga am lu matale, ndax wa bi kitaabati la wax mooy sama mbind. Mbindam nag day mel ni nii ma ko limee, xadayta la wax, jubal nga bi aqdi wa tasawufi wal fiq iyaali bi sikri ma salaati wa bil mat. Kon sikri dugg na, salaatu dugg na, matxu dugg na, waaye fiq dugg na, tasawuf dugg na, tawxiid dugg na. Kon day mel ni nag boole lépp mooy tax kitaabati mën a matale. Sama classe gépp nag day mel ni dañuy daw jëm ci les lenn bàyyi li ci des, waaye jàpp naa ne boole lépp daal suñ ko defan mooy li gën.
Kon lan yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, moom de li ci doy war daal sëñ Ibrahima mooy yaakaar ne genn xasida moo man genn. Fi mu toll nii boo jëlee ga gën a gudd yaakaar ne moo man gi gën a gàtt, maanaam jax-jalub seytaan day dugg. Ndax tey jii jëlal xasida ak saane ilaahi juróom-ñetti bind la, ñu wax ne la taxaw na bépp jihaat bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam jihaat ak lu buñ jihaat ci diine lislaam ginnaawam. Léegi boo ko doon méngaleeg Nuuru Daarayni looy wax? Kon xëy na xasida salawaat yi ak tagg yi mat naam yu kawe la, waaye man li ma doon bëgg gën a njëkk a jiital sëñ Ibrahima mooy xasida yi, maanaam fiq yi mi ngi noonu moo war a jiitu ba nga xam lan mooy sa diine, xam lan mooy say farat, xam lan mooy say sunna, xam sa julli bu yàqoo noo koy defaree, xam koor gi boo ci jumee noo koy defaree, xam aj ma ki boo jumee noo koy defaree. Loolu mooy li nga xam te ne mooy faratay doomu aadama. Ndax noonu ma ko waxee, wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalihin li wax ci rabbi, waxut xasida googu rek de. Waaye li ci gën a yéeme léegi nit ñi dañ lay campagne ci bàyyil xasida gi nga yor sax ñëw ci gi ma yor. Moo ne Sëñ Tuubaa bu mën saan ba muy tegtal ka ñëwoon ni ko damaa bëgg ku ma defar, mu ne ko defar taqoo la laaj te man amatuma jot, demal ca Balla Faali defar naa ko. Moo ne kenn ku ne bir na ne ni xasida gi xasida Jaalibatul Maraaxib ba muy jógee gànnaar ci sëñ Balla Faali lañ ko yebaloon. Waaw, lu tax mënu ko woon a ni demal jàpp xasida Jaalibatul Maraaxib di ko durus, wala ku dikk di ko jébal sa bopp mu ne la jëlal xasida Nuuru Daari di ko durus? Déedéet, da lay yabal. Bu dee jàng nga war a def mu yabal la Sëriñ Dame Abdourahmane Lo, bu dee liggéey nga war a def mu yabal la Cheikh Issa Diène wala maam Cheikh Ibrahima Fall Bamouridina. Boo weesoo loolu mu lay tombal. Kon njàng mi du wees. Waaye boo jëloon tey jii xasida kun kaatiman li durri wal busha tanal dong sëñ Ibrahima, maanaam foofi dong nit man adduna bépp mën na ca baax, adduna bépp mën na ca baax. Ndax tey jii lu xew ci àdduna nit ki boppam bu doon metti sax ñëpp dégg. Waaye boo demee ba ca fin ba tey jii jaxasoo gii nga xam ne mi ngi ci àdduna, nit ñi jàpp ne lu baax la, muy jaxasoo góor ak jigéen jàpp ne lu baax la ndax ñëpp a koy def. Buñ jàngoon xasida kun kaatiman bakku naayil kawaahiba wal xawaane waxtasil in tatlu minha min radan laa taslamu. Kon tey jii li xew du xew. Kon tey jii nii ñuy sooba ci àdduna te lépp dikk ak lëndëm, buñ duggoon ci xasida kun kaatiman duñ ko def. Ndax laa tashtari dunya bi uxraaya fata man baa nuuran bi du jaa fa say ndamu la lay wax. Kon lii nga xam ne ñu ngi dugg ci poñetum àdduna te ak lëndëm dong la ñuy jural, buñ jàngoon xasida kun kaatiman génn ci ak yeneen ak yeneen. Ndax gis nga ni muy wax ni kuy sàkku xam-xam ak lépp fal xilmu laa yoxtaa li man yoxsaa tawan. Buñ ci tënkoon tey jii gone yi danañ am xam-xam te danañ bàyyi àdduna bi ñu songu. Muy njàngale moo xam ni kon duñ yem ci benn xasida, waaye xam-xam du jeex, xam-xam du doy, te foo jàppee ne am nga ko am na ku la féete kaw, ndax misaalum Seydina Moussa doy na ci. Kon war nañoo delluwaat dal ci kàggu yi, na mën ko waxee, nañ dellu ci der yi te bàyyi tëdd bi ba tëdd jot. Ndax nee na jamono bisa ngi ñëw, kum neex tëdd, kum naqari tëdd, mooy loolu mooy bàmmeel mi ko misaal. Kon nañ bàyyi xel daal ci xasida yi nga xamante nii day jàngale diine tasawudu sixaar lu ko gën a màgg. Te nee na ndaw ñi rek tax ñoo ko jóg, mag moo jàpp ni demoon nga ba sa àdduna yaakaar nga ni rëcc na la, foofii mën nga fay jàng ba yeggat ci suñu borom ba tegewaat ci raay wi. Ndax yar bi rek moo yitteel sëriñ bi ak yitte ji yi nga xamante nii yonente bi sallallahu alayhi wasallam lam ko waxoon, bul yar rek taalibe yi ci njàng, ndax xam na ni nit mën naa jàng ba yëkkee di ba pare tudd ko tee dëng. Boo demee ci naari rek gis ko, mën nañ lay waxal alxuraan ba mu jegg, waaye bu ngoonee rek nga gis fa ni dugg. Mën nañoo woor ba ngoon, waaye bu ngoonee nga gis la ñuy dogoo. Loolu kon yar bi ak tarbiya bi, tarbiya daal sëñ Ibrahima bis bu manqué ci taalibe yi na leen bir ni moom dara doxut. Yar bi moom bis boo ñàkkee ni man daal awma wasila, damaa jàpp ci xasida muy sama wasila, loolu sëñ bi diglew ko. Ndax bu doon loolu mu digal ko ay doomam, bu doon loolu mu digal ko mag ñam ki yoon. Kon da ngay am wasila di doxal diine ba pare nag Lii mu doon ay salaatu ala nabi yoo xamante ni Yàlla la ko digal, ndax moo ni kat inna Allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi, doog ni wax nag yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Loolu daal mooy xasida. Kon digal suñ borom looy jëfe la, waaye nag suñ borom dalaa digal julli ba noppi, digal la koor, digal la maandu, digal la nga bàyyi njort, digal la nga bàyyi jëw, digal la loolu lépp nga xamante ni ay jikko yu bon la nag, nga teg ci nag lii nga xamante ni nag supplémentaire lay doon. Loolu daal yaakaar naa buñ ci góoyoon, kon lii ñuy mandargal sëñ bi, ñenn ñi jàpp ni naan sëñ bi mooy Yàlla, ñenn ñi mooy yonent bi, ñenn ñi am na ko ci wax waxi dof sax ba naan far moo bind Yàlla. Loolu xam nga ne marital moo som. Bu ko defee nag kujje gi nga xamante ni xëy na ñi ngi ñuy xool di ñu xool feneen, la ñuy njëkk a gis mooy ah danaan ñii kat moom dañuy bokkaale. Fekk sëñ Tuubaa moom tawxiid ju set wecc la fi andi, maanaam ak jaar ko ci sunna si yonent bi sallallahu taala wa sallam, mooy bayitam yu set yooyu nga xam ne mooy lil Mustafa nawaytuma yu jaddudu sunnatoo xaraaway ni Ahmadu. Kon sëñ bi andiwu fi lu bees loo xamante ni xëy na leneen la, waaye yoonu yonent bi nga xam ne ràppoon na loolu la nammaat yeesal ko ba ni yoon waa ngi di tegalwaat leen ci. Loolu daal sëñ Ibrahima jàpp nañ ne mooy li nga xam ne moo ciy tontu.
Jërëjëf Sëriñ Abdoulaye, mu mel ni kon xam naa foofu la ñuy yëkkatee jataay bi, waaye nag liñ ci war a mën a jàng rek mooy sëriñ bi bu demee bay giñ la may wax ñor na ko. Te gis nga ma wax ne billaahi lasi laa ilaha illa huwa al karimul alim xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ bi lum giñ bu waxaan rek te giñut doy nañ sëkk, rawante nag bu ci giñee ci al karim al alim. Kon nag kenn ku nekk ci noonu loolu sëriñ bi wax ci raaya noo koy bàyyi xel. Xal bi loxo fii itaabil jismi takraar li annahu lil xodaa wa nuuru jarraar yaloomu jismi ya daban fil julus bila ilmin wala amalin wa nafsu xaraar. Kon toog loxoy neen jàngoo jëfewoo la nga jàng, kon kenn ku nekk ci nun ñu ngi koy moytu. Kon ñu ngi gërëm ñëpp di siyaare ñëpp di leen jox dig daje incha allah ci kanam ak yeneen boroomi xam-xam yoo xam ne am nañ yéene séq ak ñoom. Kon si Ablaye ñu ngi lay gërëm bu baax di lay ñaanal itam sun borom gën a leeral làmmiñ wi, sun borom yokk wér gi, yokk wërsëg wi, ba yéene ji nga am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa nga am ci lu kawe sa njort, suñ borom defal na ko. Di la sant bu baax itam ci woyofaay beeg fonk liggéey beeg, te lépp nga di ko def rek xaalisatan li wàcce laax, waaye lépp looy def te Yàlla tax moom looy li nga xam ne mooy am solo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.